Asalaamaaleykum mbokki àdduna, mbokki Sénégal. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu suñu mbokk internet yi, rawatina ci seen bu mag boobule di gastonproduction.com. Te nag ñu am mbégte ak contentement ñëw fii tey ci Point E, fekk si fi koo xam ni macha Allah kenn dootu ko présenté. Wax naa la ne la ndaanaan la, ndax Fass laa bokk rek doy na li nga xam ni mooy carte d'identité, rawatina nag mu jaar fi mu jaar. L'adversaire de Pakala, Forza lay wuyu. Forza, maa ngi lay ziar.
Waaw, sëñ Babacar, maa ngi lay fay bu baax, di la ziar, di kontaan ci yow trop, di nuyu waa Gaston Production yëpp, di nuyu Sénégal gi yëpp nag, rawatina nag sama encadrement écurie Fass, aussi sama papa Pape Mayel Diop, sama grand Moussa ak suñu waa famille yëpp, suñu waa kër ñëpp, ma leen di ziar, di kontaan ci ñëpp nag, di la nuyu, di nuyu sama fans yëpp incha Allah.
Forza, am na solo. Mu mel ni que keroog ba nga ñëwee ci signature ba, sa diggante ak sa adversaire, gars yi nee na da ngaa fàtte Pape Mayel Diop parce que da ngaa mer, tuddoo ko ba léegi ci li nga xam mooy contrat bi. Lu waral lool?
Non, sama papa moom moo koy fàtte, kenn du fàtte sa bopp.
Non, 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 mais tuddoo ko de.
Non, tudd naa ko si début bi sax, si début bi.
Lan moo tax nga mer keroog?
Non, man duma mer. Parce que li waral mer gi du ci am njëriñ. Nit loo war a def, lu ñu la ci wax. Nit ku nekk xam nga sa bopp.
Ndeysaan.
Mën naa mel noonu nag. Nit ku nekk dafa am nature. Te Pakala mënuma merloo ci loolu. Parce que man xam naa dafa am lu ñu boole. Dafa am ñett yu ñu boole rek. Te yooyu incha Allahu rabbi bi léegi mu romb. Ndax damaa toogoon bëréew ma. Bi ma toogee bëréew ma, bëgg naa combat.
Bëgg nga combat.
Yàlla def ma am problème adversaire. Moom mu bëgg ma. Te maa ko raw foofu.
Ndeysaan. Parce que ay naataango ngeen nag.
Ñett. Mu amoon ndam sama kaw.
Waaw.
Kon loolu moo booleeg moom. Te incha Allah rabbi Moom boo xoolee revanche bi du maye.
May la revanche.
Ndax bu doon ne tey gi du manque d'adversaire. Pakala xoolatuma ko ci làmb. Déedéet. Boo xoolee mu ngi na Moom ci waxam nee na moom a gën palmarès.
Mais attends. Waaw.
Moom boo xoolee ñi ko daan, ki ko daan maa ko daan.
Yow ko kum daan nga daan
Abdou Diouf ak mujjee daan, maa daan Abdou Diouf.
Waaw, yow yaa daan Abdou Diouf. Kooku moom leer na nañ.
Waaw.
Waaw, te moom Abdou Diouf moo ko mujjee daan.
Waaw.
Mais moom moo la daan.
Waaw, moom moo ma daan, moo la moom laa wax, ma ne loolu moo boolewaat ak moom. Parce que àtte bor fay.
Sa àq ak yelleef ngay laaj ci moom.
Waaw kañ. Àtte bor fay. Te mu neex ko damay fayu, mu naqari ko damay fayu incha Allah.
Mais dégg nga li mu wax, nee na Fass gi nga nekk, nee na Fass démb ga ak Fass tay gi du benn. Lan nga koy tontu?
Loolu duma ci tontu. Nit ku nekk ak sa xalaat. Xalaatam la wax. Waaw, loolu duma ci tontu. Mais xam naa ne Fass ça va très bien. Waaw.
Yëng nga sa bopp bu baax Fass fi mu toll nii?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax parce que Fass moom, Fass gi ñu gis nii moom, incha Allah bu Yàlla defalee ndam. Parce que Yàlla moo yor ay ndam. Te bu ñu ko mayee rek, defal ñu ko ci kàttanam ak yërmandeem ba ci Muhammad. Xam naa ne Fass dina dellu fañ ko xalaatewul woon. Incha Allah.
Am na solo. Lan fan ngay préparer combat bi ak nan nga koy préparer ak lan ngay waajal?
Combat bi daal, ni ma koy waajal du jar a expliquer. Mais jàpp naa ne te xam naa ko, bokk na ci combat yi ma gën a ñor. Mais bii combat mu mën a am, bii moo ma gën a ñor.
Bii moo la ko gën a ñor.
Waaw.
Pakal Forza, ñaata combat nga bëri ci arène bi?
Man je pense que def naa 10 la.
10 combats, ñaata victoire nga am?
Huit victoires.
Deux défaites.
Deux défaites, waaw.
Kan ak kan moo la daan?
Pakala moo ma daan ak Jardoon, ñaari combat yu collé.
Da nga kon da ngaa tegale ñaari défaite. Est-ce que doo laaj Papa Gaston deuxième avance sa diggante ak Jordan?
Loolu mën na nekk.
Wax la, moom mu ngi lay seetaan.
Loolu mën na nekk, mais lépp loo gis dafa nekk ci yoon. Ku fi def lu tax ñu jox la combat, je pense que dinañ la ko jox.
Mais moom xam nga ni par ñetti avance lay joxe.
Waaw, su ma joxee ñetti avance dina ma gën a neex, ndax liggéey moom balaa neex.
Sa xel dal.
Doo Doo no pas problème xaalis.
Doom problème xaalis.
Ñun Yàlla daf ñu bindee noo xam ne dañu doylu. Te lu ñu am daf ñuy dimbal, te Yàlla daf ñu booleeg ñoo xam ne tamit encadrement bu baax ci ñun.
Macha Allah.
Ñoo am kilifa. Boo amee kilifa rek si àdduna doo sonn quoi.
Waaw, dëgg la. Sonnoo, dëgg la.
Am nañu kilifa, am nañuy waajur yu ñuy taxaw.
Dëgg la.
Kon am na yoo xam ne mënul nekk coono ci ñun. Waaw, mais li am solo mooy bu fekkee am nga ay combat yu tegloo, dina la may di nga compétir te di nga nekk ci voie bi nga war a nekk. Waaw, loolu moo ci am solo lool, parce que man sama combat boo xoolee day sax yaay, sax yaay mooy bu amee balaa amaat day yàgg, te loolu baaxul ci mbër quoi.
Baaxul ci mbër, waaw. Loolu yaakaaroo ni problème mu adversaire yooyu ngay am, yaakaaroo ni tey jii da nga war a defar sa entourage wala da nga war a andiwaat beneen résistance ci làmb ji?
Non, du.
Du staff, problème mu staff.
Parce que du Résistance moom, man mosuma delloo avance, mu delloo avance du ma jël bu Pakala.
Wala yow yaay bañ ay adversaire, yaay dàqe? Pakala.
Pakala.
Gars yi ñoo la bëggul quoi.
Non, du question ñoo bëggul. Xamoo ki nga bañ ak ki xam ne arrangé wala dul benn. Forza dul ñeex ñebe kenn.
Non, est-ce que tamit léegi du la nga nekk ci saako bee tax, parce que ñaari defet nga tegale?
Non, ñaari defet yi xanaa suivre làmb, je pense.
Dama laa xam bu baax.
Waaw, boo fekkee yaa ngi suivre làmb, ñaari defet yi ça fait mu ngi waaye dem 8 ans.
8 ans.
Mais da nga ma laaj ñaata defet nga am. Mu wax la.
Nga wax ma ñaari defet nga am.
Bi ma ko amee ba léegi tegal naa fi quatre victoires.
Tegale nga quatre victoires, ça c'est sûr. Ba pare jël nga champion d'Afrique.
Da nga naan ñañ fi bàyyi woon laa jël. Ñañ fi bàyyi woon ñu ne kenn du bëre ak ñoom. Man ñooñu laa mës di jël. Man combat chaque jour yi may jël, Yàlla dogal na dañ naan kii ñi dañ koy daw. Ma ne ñi ñuy daw nañ leen boole seen biir, Yàlla dogal ko. Ñu boole ñu seen biir ñoom ñëpp, ma jël leen, macha Allah, Yàlla suturaal ma ci may ma ciy ndam. Waaw.
Mais sa waay li mu la wax nag, nee na moo la dàq mbapat, moo la gën a baax palmarès.
Non, loolu waxu mbër la. Mbër moom, mbër yi moom la plupart.
Mais daf la sous-estimé quoi ci làmb ji. Nu mu demee noonu?
Non, mën na nekk, mais bu fekkee daf ma sous-estimé, ñàkk jomam la. Waaw, parce que ñàkk jom la, loolu ñàkk jom la.
Sa waay lay seetaat de.
Non, man dama ma parce que li tax mën a ñàkk jom la, man dama ko sous-estimé parce que Yàlla may na ko ndam sama kaw.
Mooy sa trésor.
Waaw, non, du sama trésor.
Ah, sa trésor la, parce que yéen a may ta xaalis ah.
Waaw, sama koñ mu nga kon bismillah. Parce que man am na français yoon daf may jot a réer. Mais li am solo mooy dañu bëre. Ñu bëre, ma jóge ci blessure. Toog 3 ans bëréew ma muy compétir. Ma pare combat bi une semaine. Ñëw jàpp ko, duma ko 18 minutes muy daw. Góor mosuma daax.
Combat bu yàgg sax.
Ñaan ma ko Yàlla ci àdduna.
Combat bu yàgg tamit.
Ñaan naa Yàlla suturaan ba góor du ma mas a def ni ma ko def.
Mais Forza, lan moo tax ay combat am di yàgg?
Bàyyi ma jeexal ko.
Waaw.
Mu Yàlla suturaal ko ci, may ko ci ndam. Mu moom mu toog ne combat Forza bi ma bëree ak moom moo gën a métti ci combat yi ma daan bëre. Moom moo ko wax.
Waaw, wax na ko.
Waaw, léegi kon kooku tey bu fekkee da nga dajeek moom, tax nga koy sous-estimé yu ne nga ciy dugg, da nga xam ne ni ko Yàlla may may na la lu mel noonu. Kon loolu nit ko amul xel la. Te àdduna nit ak lu mën a xew, ñun dañuy dox ci alxaqu muy dëgg. Li ñuy wax tey moom la ñuy waxaat suba. Ñun noonu la ñu Yàlla bindee.
Am na solo. Fan ngay préparer combat bi, extérieur wala fii Sénégal?
Yàlla dogal na maa ngi fii nii, maa ngi fii ci Ndakaaru. Maa ngi fii toog di waajal sama keppaaru kilifa Pape Mayel Diop. Borom jàmm ak jamono, borom Ndakaaru ak Cap-Vert.
Macha Allah.
May waajale fii, bokk ak samay mbokk ak samay xarit. Ñu jël combat bi téye ko nu ma ko téyewul sax, yëg-yëg bi ñu ci am moo tax toujours dañ may gën a forger waat ñoom. Mu doon combat bu ma ñor nag. Dinañu dem extérieur, dinañ ko waajale fii, dafa des ci encadrement bi. Mais bu fekkee ne temps bi ba léegi may nañ ko, am nañ ci yàkkim, Yàlla mën na ko dogal.
Am na solo.
Parce que sama kilifa mu ngi mel ni bëgg na lu mel noonu.
Am na solo, mais dama gis keroog nga dugg tuus, Gris Bordeaux dugg feerlu, lan mooy seen complicité?
Waaw, ñun Fass, ñun noonu lañ mel. Fass mag a jiitu, xale topp ci. Nga gis Tafa Gueye, Gris bu mu duggee de tuus, Tafa Gueye dafa Waaw.
Ba ci Tafa Gueye ah. Dafa jug fecc, fecc kay la def. Waaw, feelu la.
Forza jóg.
Waaw.
Gris Bordeaux jóg.
Ngeen def trio bu rafet.
Waaw. Tafa Gueye jóg. Mooy li ñuy Union c'est la force.
Loolu mooy Fass. Waaw, loolu mooy Fass.
Force bi ñuy wane nii aussi, yal nañ ci Yàlla téel ba mu ñëwaat ak force ci biir làmb ji, te incha Allah dina am ci kàttanu Yàlla.
Lan nga mës a dund Fass mu naqari la?
Non, foo nekk ci àdduna di nga fa dund la neex ak la naqari. Mënoo dëkk li ngay neex ak li ngay naqari nga koy wax. Te boo bëggee defar.
Lépp parfaitul quoi.
Waaw, boo bëggee defar ci àdduna, te ñun Yàlla daf ñu dimbal ñu nekk ay missionnaire, te dañ ko gëm ne moom lañu. Kon ñun duñu xool li ñu neex ak li ñu naqari tout le temps. Waaw, di ko gis wala di ko wax, dañuy am benn moment boo xam ne dañuy dëxëñ lépp pour nekk ci li ñu neex, pour nu am ndam suba. Parce que sama ndam ndamu écurie Fass la. Ndamu écurie Fass sama ndam la. Kon ñun duñu xool li ñu neex li ñu naqari tout le temps.
Kon Or Pakala, nan la ñuy xaaree écurie Fass ci combat bi ak Pakala?
Ma ko gis. Ni ñu koy xaare mooy dem si jour bi, incha Allah rabi, Yàlla may ñu ndam. Amul leneen, amul benn pensée, amul xalaat. Dem si jour bi, incha Allah, Yàlla may ñu ndam ci kaw Pakala, amul leneen.
Ban message ngay joxaat Pakala?
Pakala, incha Allah rabbi, dama lay daan. Message boobu la. Incha Allah, Pakala Alioune Faye, dama lay daan, incha Allah.
Mais lan moo tax nga tudd turam bi normal, jaar ci turam bi normal? Xanaa da ngay préparer mystique wala ay xon wala ay xonjom?
Sa waay, loo xalaat maa ngi koy def. Jarul wax.
Fan la, ñaata million nga def kon ci combat bi?
Non, man moom sama combat moom.
Xar fa xuufay.
Yàlla dogal na, Yàlla dogal na, Yàlla dogal na.
Waaw.
Ça veut dire que xam nga boo amee kilifa yu xër ci yow. Sama combat liñ ciy def, fayaguñu ma ko. Waaw, loolu Yàlla dogal na ko.
Fayuñu la ko. Dëgg la, mënoo ko tudd daal.
Non, Yàlla dogal na ko. Non, dem na liñ may fay. Liñ may fay man.
Waaw.
Li may def ci mystique fayaguñu ma ko ci làmb.
Fayaguñ la ko ci làmb.
Waaw, kon loolu Yàlla dogal na ko ba pare.
Nan nga gisee retour Gaston Mbengue ci làmb ci?
Sant si Yàlla, kontaan ci trop. Di ko encouragé.
Aussi di ko féliciter si ñëwaat bi. Ba pare di ko encourager si taxawaay bi mu commencé. Parce que am na loo xam ne yombul te mu ngi liggéey liggéey bu extraordinaire. Ndax li mu def nii aussi dafa rafet. Aussi li ñuy gën a kontaan, mu ñëw wane un exemple boo xam ne ci un lion Balla Gaye. Ñu jox ko quatre avance.
Quatre avance. Eumeu Sène 2.
Jox Eumeu Sène 2. Jox Bombardier.
Ainsi de suite, Ainsi de suite, Bombardier 3.
3. Kon loolu dañ ciy kontaan. Dañ naan Père Gaston, yéene bi mu am nii ci mbër yi, te mu tàmbalee ko fi mu ko war a tàmbalee. Aussi yan nag ci Yàlla borom Mottali la.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ba mu am ci réussite.
Amiin yaa rabbi. Mu ànd ak doomam nag Makan vraiment.
Ndax àdduna looy def, looy def rek réussite nga ci bëgg ak ndam, te yombul. Mais yan na ko Yàlla suñu borom defal ba mu am ka ci. Bañ ci rëccu dara ci ñëwaat bi ak ci début bi mu def nii, andiwaat loo xam ne ci làmb lu bees la. Waaw, mu ngoog. Je pense que tamit c'est pas la première fois. Parce que ma xaw ma ndax moom moo ko defoon wala déet. Mais ma saa gis Tapha Gueye ñu joxoon ko trois avance quoi.
Lépp lu fi mas a xew di innovation, Gaston moo ko mas a def.
Waaw, mu ngi noonu kon.
Ndax dafa ànd ak li ko def mooy dafa ànd ak équipe boo xam ne dañoo xarañ, muy gastonproduction.com. Am ñoo xam ne nag ay kàngam lan, ay borom xam-xam la yoo xam ne dañoo làqatu ci ginnaawam te kenn du leen tudd.
Ku ci mel ay Mbaye Fall ak.
Mbaye Fall, xam nga ne Père Mbaye Fall, borom Lady Tigre, kooku ndaanaan la.
Waaw, mu ngi noonu.
Ki ñuy wax maanaam tey jii Aline Gueye. Ak ki nga xam ne si ni mooy Abdoulaye Ndiaye ak doomam mi nga xam intellectuel la.
Yal na leen
Jàngi woon France ba ñëw, yor ay diplôme, doon borom xam-xam, mais nag ñoom dañoo jël lépp jox ko Gaston, topp ci ginnaaw, mais kenn du xam ne ñoom ñu ci ginnaaw Gaston.
Yal na leen Yàlla suñu borom Jàppale.
jubóole. Amiin yaa rabbi.
Te taxawu leen ba seytaane bañ a dox seen biir. Yàlla suturaal leen ba li ñu sumb ñu yeggalee ko ci sago te ñu yeggalee ci jàmm te mu am ndam. Makan moom li ma koy wax mooy encouragé ko rek. Ndax moom am na charge bu mag ci kawam. Ndax ko am kuñ na koy sa papa ñu ne Gaston.
Gaston.
Yow nga ñëw nekk ci wetam, kon am nga yen. Yen bi mooy li mu liggéey ci làmb. Yow ni nga nekk ci wetam, war ngaa liggéey plus lu fes ci wetam. Te Gaston li mu liggéey ak li mu àndaal dafa am solo. Boo ne buñ ne Gaston ñu ne yii dafa ñeme dëgg. Buñ ne Gaston ñu ne Waaw, mu Waaw, mu ngoog, ñàkk caaxaan, tout ça.
Nitu dëgg la. ku ñàkk caaxaan.
Kon loolu dafa loolu.
Étiquette bu rafet la.
Étiquette bu rafet la. Te bu la Yàlla defee nga am waajuru mel noonu, mu nekk nga nekk ci wetam. Kon loo mën a góorgóorlu rek na nga ko xeeb. Te nga aussi nga xam ne liggéey bu mel noonu dafa ànd ak muñ ak gérer.
Am na solo.
Waaw, yal na ko Yàlla
Parce que yow Forza, entraînement yi fu mu toll? Ñaata séance ngay def par jour?
Entre déggoo lim la, man du ma wax séance yi may liggéey ak yi ma liggéeyul. Li ma mën a leeral Sénégal mooy combat bi. Combat bu ma mës a am bii moom ma ko gënal.
Mais le physique est bon.
Alhamdulilah.
Le moral?
Moral bi ça va très bien. Boo ma gisee nga xam ne man moral bu baax laa am.
Lan moo nekkoon sa xol ñu nga bëggoon ñu tudd ko te tudd nu ko?
Man daal li nekkoon sama xol mooy li ngeen wax. Mooy que daal ñu ñaan Yàlla. Xamoo jëf bu jotee, wax du bari. Lu mënul ñàkk nag foog ñu def ko mooy li ñuy def nii. Man li may wax rek mooy encourager samay supporters. Ba pare aussi di leen sant si taxawaay bi ñu mës a taxaw ci Forza. Di leen wax ne xawoon nañu lâcher les bras tuuti. Mais il faut serrer les bras encore, xam ne combat bi daf ñu ñor. Te combat bi mooy lépp. Combat bi boo xoolee bi ñuy dem Stade Thiès, li ñu yóbbu si supporter mosuñu ko yóbbu. Combat bi daf leen yàgg ñor. Bi combat bi taxawaatee, billaahi wallaahi, ku dajeeg man da nga man sawaay ñun mere woon nañ la de, mais combat boo mës a jël bii moo ñu ko gënal.
Bi nuyu ci gënal.
Te uy bor nga amee te man xam naa ko, te bor dañ koy fay.
Waaw, combat bi est-ce que nekkul enjeu ci yow? Parce que da ngaa jëloon saa mu daan la, nga jóg laajaat ko furli.
Mosuma kaa laaja, laajuma Pakala.
Laajoo Pakala.
Laajuma Pakala. Dem na la bu doon la làmb mooy wax dëgg.
Waaw.
Man du ma jëlaat Pakala.
Mais est-ce que combat bii nga jël bokk nekkul enjeu ci yow?
Nekkul enjeu, combat ma war a jël la. Dama la wax lu ñu boole te loolu daf ñu war a.
Boo daanee Pakala wala Pakala daan la, fan nga jëm?
Ñaan na ma Yàlla musal si Pakala daan ma. Su ma ko daanee, te dama koy daan incha Allah.
Fan nga jëm?
Su ma ko daanee, fi ma jëm mooy sama kanam.
Kan mooy sa cible?
Geste bi moo Lii ma jëlaat nii, gestuwaat jël la.
Kan mooy sa cible? Gestuwaat jël. Kan mooy sa cible?
Doyal si Non, cible yi man la plupart man du ma am cible.
Kan mooy sa cible? Noo def ak Sa Thiès?
Ndax Sa Thiès bu ñëwee tey ma jël ko, aajul xaar suba.
Moussa Ndoye?
Bu ñëwoon tey ma jël ko, aajul xaar suba.
Ñoom ñaar seen combat, boo doon def pronostic, kan nga jox favori?
Combat kooko sañ a jox nga gis ko coriace ak koo xam ne aussi dafa am souplesse ba pare dafa gaaw te day dem, mënoo jox kenn favori. Mënoo jox kenn favori. Da nga naan ku xeef doo gis jël la jour ji, parce que combat bu gaaw bu neex lay doon.
Extraordinaire lay doon.
Waaw, mu ngoog.
Bombardier Balla Gaye, koo jox favori?
Bombardier Balla Gaye moom, jour boobu moom ku gën a dal moom.
Mais xoolal Pakala so Forza bu ñu jaaxal nag di fi nekk di xoolal, dama bëgg yow sa wàll bopp, yaay sama consultant di sama chroniqueur ci combat Balla Gaye ak Bombardier, wax ma exact combat bi nu muy demee.
Waaw, man li ma la ci mën a wax moom laa la jëm, moom su laa jëmoon.
Waaw.
Ala combat boo xam ne dafa laaj dal muy benn.
Waaw.
Te combat bi bu fekkoon damay jox benn mbër conseil, dama naan nga nàmm say loxo, xam ne combat bi xeex moo koy gañe.
Xeex a koy gañe.
Combat bëri, Bombardier kenn mënu ko manipuler.
Ah.
Te Bombardier du ñëw di dem du jéem a manipuler Balla Gaye, parce que Balla Non, waxuma mënu ko manœuvrer.
Mënu ko manœuvrer. Waaw.
Dem na du dem di jéem a manœuvrer Balla Gaye.
Waaw.
Te Balla Gaye tamit aussi, pour mu manœuvrer Bombardier, loolu c'est un peu compliqué. Bombardier koy bëri ak moom, da ngay jéem a naxante ak moom. Mooy wax boo xoolee mbër nga ne kii dafa am fit. Bal Bombardier boo ko okkoon.
Lépp a ngi ci moom, macha Allah.
Loo mën a doon mbër, xam nga ne dafa am fit.
Dëgg la.
Am na doole.
Te day ñëw.
Waaw, te xale la. Du mag mag yooyu yenn yi. Mag la mais du lool. Waaw, xam nga mageelu nit ak nit.
Mën naa bëri ñi muy bëreel daal.
20, 15 ans. Te yooyu amu fi. Comprendre nga? Ça veut dire que même génération la ba léegi. Te aussi boo ko xoolee tëlewul bëre. Dañ naan Bombardier nii, Bombardier il est Bombardier Ci mbër yi gën a intelligent ci làmba ji.
Il est dangereux.
Damay dégg ñaan Bombardier noonu dafa yeewul, mu tax gars yi di ko naan non, ndam ak yeewu du benn.
Yaa ngi rêvé pour bëreeg Bombardier?
Bombardier, ku rêvé bëre ak moom kan la? Ñëpp a bëgg a bëre ak moom, parce que ku ko daan da nga xam ne daan nga mbër. Ku ko daan daan kaamil. Combat boobu daal.
Est-ce que xam nga ni Bombardier am na lu mu leen amel, yéen waa Fass?
ku gën a pare ci xeex gën a
Parce que dafa daan sa patron Moussa Gueye.
Mais Gris Bordeaux daan na ko. Bul Waaw, mais tamit ba tey Tamit tey bëgg nañ ko.
Waaw, Gris Bordeaux daan na ko. Waaw, 1-1 la. Bëgg ngeen ko.
Waaw.
Yow yaa war a leeral affaire bi daal.
Non, man suñ ma ko joxee, man damay jël.
Ah.
Waaw, parce que rêvé naa pour bëre ak moom. Parce que mbër la boo xam ne boo fàttee ñoom Tyson, ñoom ñoo fi nekkoon, ñoom Yékini, tey ñooy nekk.
Rêvé nga pour
Moom moo fi des.
Dëgg nekkatuñ fi, moom moo fi des.
Ku nekk bëgg nga bëre ak ñoom bokk.
Dëgg la. Mooy daal di daal.
Waaw.
Mooy daal di. Lan kan ngay
Def na fi lu mbër deful, moo fi njëkk a nekk roi des arènes deux fois.
Kan ngay gërëm ak lan ngay tëjee?
Man ñi may gërëm bari na. Xanaa ma sant Yàlla, julli si yonte bi, sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa mu yàgg fi te ànd ak wér, di ñaanal sama yaay fa mu nekk Yàlla doon noflaayam.
Gërëm leen. Amiin yaa rabbi.
Aussi di sant sama maam, maam Fambaye Fall Diop, yal na ko Yàlla may wér te yàggal taxawaay suñu kanam, barke alxuraan. Sama maam Ndiallo Seck, yal na Yàlla yàggal ko suñu taxawaayam suñu kanam, barke alxuraan.
Amiin yaa rabbi.
May sant sama papa Mayel Diop bu baax, di ko ziar, di kontaan ci moom, ndax taxawaayam aussi rafet na si suñu waajuru jigéen wi, taxawaayam rafet na si kër gi daal. Waaw, aussi liñ ciy dolli mooy di sant sama grand Moussa bu baax, grand Moussa Gueye, grand Elimane, grand Omar Gueye, grand Amar John, grand Petit Baba, ñoom Ndoye Diouf, ñoom Kabir, may ziar ñëpp di leen bëgge. Medina may jël ñoom grand Modo ak ñoom Mouxa ak ñoom Petit, ñoom ñëpp may leen combat bi na ngeen si waaj lu ngeen mën quoi. May dem fan aussi di ziar sama gaay yëpp. Waaw, di ziar sama gaay yëpp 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 yëpp. Dem Fass, encadrement écurie Fass, ma koy tàmbalee ci président bi ba ci mbër mi gën a nekk suuf. Ma leen di wax aussi jaajëf. Waaw góor, ci liggéey bi rafet na, mbër yëpp ma leen di encouragé. Temps yi écurie Fass gars yaa ngi assisté, mbër yi ñu ngi liggéey, te loolu lañ soxla woon, mu jooy nañ koy at. Léegi liggéey bi mu ngi tegu ci code. Ñuy wax perkat yi ñu ngi koy bëggee bu baax quoi. Parce que ñëwaat bi ñëw bi mu ñëw ci écurie Fass, taxawaay bi rafet na, macha Allah. Dafa géey ak gaa yëpp ma leen di bëggee, di bëggee ñëpp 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 ñëpp, di sant Yàlla, di jur si yonante bi, di sant samay waajur, di kontaan nag ci encadrement Bargny, yeen Gueule Tapée, Médina, Ngor, Wakaam, Yoff, ca dem Toor mu jëm Bayax. Waaw, ñu dem ba Ñu dem ba Fatick.
Ndakaaru gépp daal.
Dem ba Foundiougne, Mbasis, sama tonton ma koy nuyu sum waa Mbasis.
Séeréer nga?
Waa Mbang.
Séeréer nga?
Waaw, ñun xam nga ñun moom ñun lébu yi, lébu yi, lébu séeréer lañu.
Ah, lébu nga. Ah, d'accord. Mais mënoo làkk séeréer?
Lébu séeréer. Non, bàyyi ma wax ci wolof rek.
D'accord.
Waaw, waa Mbasis, waa Mbang, waa may ma leen di bëggee quoi, Foundiougne ñëpp ma bëggee ñëpp, di dem waa sama gars yi nekk Gambie, ma leen di bëggee bu baax, waa Gunjur, di dem aussi di waa sama waa Tamba ñi, Tamba Maka Banta, ma leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax. Di dem Kolda, may jee waa Kolda yëpp, di leen bëggee, di kontaan ci ñëpp, di leen wax ne taxawaay bi rafet na, gars yi ni ñuy jàppee kontaan naa ci. May dem Ziguinchor nag, waa Ziguinchor, waa Ndema 2, ñëpp ma leen di bëggee quoi, di bëggee waa Tanaaf, waaw, may bëggee ñëpp quoi.
Pare nga?
Waaw, maa ngi kontaan.
Jërëjëf. Mu mel ni Forza dafa bëgg wax ni moom doomu réew mi la, parce que dégg nga ñu fi tudd ñëpp, waaye nag nangul nañ ko ndax nag ku wal mburu tudd dëkk.
Ma fàttewul waa yéen tamit.
Yéen tudd nga leen.
waa ñangal Waaw, ma leen di bëggee tamit bu baax quoi.
Am na solo.
Waa Pout.
Am na solo. Kooku mooy Forza. Tey jii moom lañ leen jëlaloon ci seen émission bu mag boobu la. Ñuy sant nag mbokk yi Gaston Productions yëpp nag, duñu lim, bu ñu limee dañuy juum, comme nañ ko defee saa su nekk. Waaye di sant suñu patron Makan bu Gaston Mbengue. Mbokk yi, maa ngi nuyu sama cameraman bi ma àndal, Day bañ ma tudd turam nag, waaye dama ko tudd, mëx la tudd. Maa ngi koy ziar baax. Ñu di leen jox dig daj ba beneen numéro. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.